Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum borom ñaari tur yi di wéyal di nekk actualité nag fii ci biir réewum Sénégal. Élément wu brigade de recherche bu compagnie bu Kër Massar di itam nag wéyal nag di itam nag amal la nga xamante ni nag moom moo di seen interpellation nag ci supervision bi nga xamante ni moom moo di procureur bu Saliou Diké bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Jamono bii nag mooy wax ak yéen daal nag jàpp nañu 52 nit. Kii itam nag di 52 nit daal moo di ka nga xamante ni mu ngi wekki turu As Jonn, moom itam nag ñu gën koo xam de ci ab jànkatu xasida. Moom itam daal nag neen sax jàpp nañ ko gannaaw daal ab exploitation yu nga xamante ni nag élément wu ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di Centre national de lutte contre la cybercriminalité daanañ koy amal daal ngir nag saytu yenn ci ay mbir yu nga xamante ni daal mu ngi ci téléphone portable yi. Moom As Jonn nag bu ñu ñëwaatee itam nag ci xibaar daal neen sax nag itam nag daanaka ren 2 fan ñu ngi ko doon wër itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Touba Mbacké nag, waaye itam nag kenn gisu ko woon. Demoon nag làkkatu yi nag foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay ba nga xamante ni nag saa foofee itam daal lañ ko daal di jàppee ci samedi démb bi itam nag ña ko jàpp sax ñoom nag élément gendarmerie bu brigade bu Kër Massar itam nag daal di koy nag yóbbu sax fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb boobee ne. Waaye itam daal nag li xibaar yi itam xam ne daal nag moo daal nag saane nag moom mi daal liñ ko soupçonné rek moo nag dafa nekkoon en couple ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo. Waaye itam daal nag jamono bi sax daal mbokk yi itam nag am na sax yeneen ci itam nag ay nit yu nga xamante ni itam daal nag neen sax daal ñu ngi itam nag ci ay bëtu ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yu yor dossier bi. Mbokk yi itam rek ñu àdduna ci sortie bi nga xamante ni démb élément wu coalition Diomaye président daan nañ koy amal nag foofee nag ci diwaanu Thiès kaay. Mu nekk itam nag mbokk daal nag ab daje bu am solo nag ki jiital ka nga xamante ni sax nag moom mooy itam nag seen coordinateur di Abdoulaye Fall Mao, moom itam nag yëkkati ay kàddu yu am solo itam nag daal nag itam nag ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni nag moom moo di taxawaay bi nga xamante ni itam nag jamono bi daal coalition Diomaye président nag war na ko itam nag amal ci biir Thiès kaay itam nag réewum Sénégal. Moom itam nag dem sax nag bay mel ni ko nga xamante ni dafay tontu Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag yëkkati woon nag ay kàddu nag ne daal sax am na ñoom daal ñoom sax tey nag seen coalition daal wala itam sax seen parti politique daal parti te centre la. Moom Abdoulaye Fall Mao itam nag fàttaliwaat Ousmane Sonko nag xam ne daal nag tey jii moom bu doon ak moom tey jii Ousmane Sonko di nekk ab premier ministre. Mu nekk daal nag ay kàddu yu dëgg yu nga xamante ni nag nee na saa daal moom itam nag da koy wax ci kanamu Sénégalais nag itam jàpp ne daal nag tey jii benn carte dong moo fal président Diomaye tey doom Sénégalais bu nekk daal benn carte électeur dong nga am. Moom Abdoulaye Fall moom itam nag jàpp ne daal tey jii daal kenn mënu ko génn nag ci la nga xamante ni moom moo di 54% yu nga xamante ni tey jii ñoom ñoo fal kii di njiitu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Caaxaan faaxee mel ni nag ku nga xamante ni daal tey jii samp na dëggal boo am nag moom Abdoulaye Fall moo dafa yéene taxawaat jàppale ka nga xamante ni moom moo di moom njiitu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne itam daal nag ñoom daal dootuñu permettre nag benn yoon nag nit ku nga xamante ni tey jii da ngay taxaw nag ngir saboter liggéeyu njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey itam rek mbokk yi ci kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko itam démb daal moom mi nga xamante ni moom moo fa nekkal coalition Diomaye Thiès kaay nag di Abdoulaye Fall moo daal jàpp ne daal nag tey jii daal Thiès gépp waaye itam sax nag coalition bi yëpp nag ñoo ngi taxaw sax ngir teetu nag ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ci défilé bi nga xamante ni nag war na ko itam nag ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay. Waaye itam nag moom Abdoulaye Fall moom nag fàttewul benn yoon itam nag la nga xamante ni moom moo di yéen itam nag ci itam nag ay jafe-jafe yu nga xamante ni daal nag région de Thiès mu ngi koy dund daal jàpp ne saabu loolee daal njiitu réew mi dina ko itam nag bàyyi xel bu baax a baax nag ngir liggéey bi mën a jëm kanam. Léegi daal nag leen itam rek moo des daal nag moo di ñiy parparloo itam nag xam ne daal nag léegi daal mandat wu 5 ans bi mandat wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam nag tax daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ko wër di ministre ak DG daal dañoo itam nag war a taxaw téem nag ngir dimbali ko moom njiitu réew mi itam nag ngir saa mu mën a nag itam nag réussir la nga xamante ni moom moo di mandat wu 5 ans yi nga xamante ni moom moo tegu ci ndoddam. Keneen itam nag mbokk yi nag daal nay intervenir ci itam nag jàkkaarloo ak taskatu xabaar yooyu nag moom moo di maître Habib Vitin di njiital mouvement Thiès d'abord. Moom itam nag ñëwaat bu baax a baax nag ci la nga xamante ni nag moom moo di ñëwup njiitu réew mi ci diwaanu Thiès kaay. Moom maître Habib Vitin nag souligné bu baax a baax nag itam nag yéen ci ay itam nag jafe-jafe yu nga xamante ni nag itam nag tey daal nag Thiès kaay nag war na ko itam nag résoudre ngir nag itam daal mbokk yi nag Thiès itam nag war a mën a jëm kanam bu baax a baax. Lii itam nag aju daal nag mbokk yi ci la nga xamante ni moo di défilé bi daal nag moom mi nga xamante ni moo di maître Habib Vitin daal tàllaatu loxo bu baax a baax Thiès waaye itam sax Sénégal nag ngir itam nag ñoo sax teewee la nga xamante ni moom moo di défilé bi war a amee ci diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni nag dafa ñeel daal benn xale bu góor boo xamante ni ab commerçant la, moom nag dëkk foofee ne ci diwaanu Pikine ginnaaw rajo itam ci turu Bee Njaay. Moom daal bu ñu moytul nag ab mbiram dina gën a doy waar gannaaw sax bi ko waa section de recherche bu Ndakaaru Njaay daal di jàppee di ko toppee daal mbokk yi ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni nag daf ko itam nag yëkkatoon nag itam jëmale ko ca la nga xamante ni dana moom daal nag njabootu njiitu réew mi ak itam sax nag ay ña itam nag ñoo xamante daal ñoom di nag ay famille moom itam daal nag ci ab benn vidéo bu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax dem na itam sax nag ba daal nag viral. Waaye itam daal nag dem sax nag ba naan njiitu réew mi nag bis boo trahiré ka nga xamante ni nag moom mooy Ousmane Sonko daal ndax itam sax xam nañ sax ka nga Xamante ni nag itam ñooñu daal say wajur fa ñu nekk foofee nekk ci diwaanu Njagañaaw. Loolu itam daal nag mbokk yi tax daal nag ñu daal di koy itam teg loxo, waaye daal ca kanamu enquêteur nag moom itam daal ne weddi la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne dem itam sax nag banaan daal moom mi kàddu yi mu wax sax xam naan daal dafa itam nag mandi woon moo tax mu wax la nga xamante ni moom moo di waru koo wax. Tax itam sax nag dem na saa bay jégal nag, waaye moom daal jamono bii génnagul ci itam nag ay loxo yoon daal. Bu ñu moytu daal mbokk yi, kaawam dina gën a itam doy waar loolu mbokk yi. Ab benn itam nag livreur daal mbokk yi la ab benn groupe de jeunes daal di attaqué nag foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Gannaaw itam nag ba nga xamante ni daal nag mbokk yi loolee am na daal ci ab itam enquête bu yaatu yaatu bu nga xamante ni daal tey jii nii ñoom takk der itam nag ñoo ko am daal nag teg nañ ci loxo ay itam xale yu bëree bëri. Bokk na ci daal ka nga xamante ni nag mi ngi yokki turu AR Ndiaye, toll ci 20 at di ab jaaykat, waaye dem dëkk sax foofee ne ci diwaanu unité 11. Moom daal moom moo jiite woon la nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef moom ak ay ñoñam ñoom ñëpp daal mbokk yi sax te nañ leen loxo nag itam jamono bi daal mbokk yi sax ñu ngi gën a yaatal nag la nga xamante ni moom moo di l'enquête boobee ne mbokk yi. Ci itam rek beneen mbir bu doy waar wa xew ci diwaan Touba Mbacké itam nag lañ koy daanelee mbokk yi, ñel daal nag benn xale bu góor ba nga xamante ne nag moom sax julli seem korité itam nag ca këram daal tax daal waajuram bu góor daal di seetu nag ay mbir yu doy waar ya nga xamante ni daal daa feeñ ci itam nag la nga xamante ni moom moo di comportement am gannaaw ab exploitation bu nga xamante ni nag mbokk yi daal nag moom daal na koy amal ci li nga xamante ni nag moo téléphone daal nag tax na saa mu gis daal ab réseau bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni nag ñoom itam sax dañoo lëkkaloo woon ak doom itam daal dem sax nag ba xam nag doom daal nag itam nag am na ay client sax yu nga xamante ni dañ ko doon itam nag daal tëddee. Benn entrepreneur itam nag moom moo nekkoon ca boobu ak itam nag ay naataangoom daal. Waa mbokk yi daal dossier bi daal jàpp ne nga nag gën nga kat daal 15 nit daal ñu ngi leen di bàyyi xel ca la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne itam nag jamono bi daal nag mbokk yi sax jox nañ ko ña nga xamante ni ñoom ñoo tax rek di xaarandi mbokk yi ana fan la wane di mujj ak gëtam ci mbir mi. Mbokk yi moo noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis mbokk yi. Nees tuut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni ñu ngi koy waxtaanee ñeel borom ñaari tur yi, surtout nag bi xew Tuuba, mu di nag mbirum ab xale bu góor boo xamante ni mi ngi yokki turu Es Ndaw. Moom nag daanaka sax moom la waajuram bu góor daal di nemmeeku ci moom ay jikko yoo xamante ni daal dafa wuteeg jikko yu mu ko xamee woon. Moom xale bi nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay di fa dund ak ay mbokkam yi nga xamante ni fa lañ nekk. Waaye daal bi mu jullisee korité moom Es Ndaw ñibbisi ci diwaanu Touba Mbàkke, waajuram bu góor bu nga sukkandikoo nag ci xibaar yi moo am ay comportement yu doy waar ya nga xamante ni daf ko nemmeeku ci doomam. Xam nga nga am sa doom bu góor mu toll rek ci 17 ans, waaye daal nga dégg ci moom ay xeetu waxin, ay xeetu doxin, waaye tamit ay xeetu jëfin yoo xamante ni wute na ak ni nga ko bàyyee woon nag. Bu boobaa sa xel dafay ñaaw. Loolu moo tax moom mii di Es Ndaw waajuram bu góor daal di koy interpeller, ñëw daal di koy laaj ne ko ma xool sa téléphone portable. Ndax instant boobu moom waajuru Es Ndaw mii daal xelam commencé naa ñaaw, fitam commencé naa tëb ci comportement doomam bi nga xamante ni bi muy dem Dakar ak bi muy ñëw Touba wute na lool. Mu xool téléphone doomam mbokk yi, xibaar yi nee na mu gis ci nag ay vidéo yu doy waar yoo xamante ni ay góor ak góor ñoo ci sëy. Waaye tamit ci kanam tuuti itam nag dina am yeneen révélation yu bees yu nga xamante ni am na ci information yu ñu jot. Ci loolu nag mbokk yi moom bi nga xamante ni waajuram bu góor def na découverte boobu, mu nekk nag découverte bu daw yaram boo xamante ni daal dafa yëngal fi itam mbokk yi. Ci itam noonu nag la ko daal di jàppee yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu Ndaamatu. Moom itam nag ci noonee sax nga xamante ni def nañu ay investigation ci téléphone am moom xale bu góor bi daal, ndekke nag moom ab réseau bu yaatoo yaatu moom moo nekk ci ginnaawam. Réseau bi nag nee nañ daal réseau de prostitution masculine la et de pédocriminalité, maanaam góor boo xamante ni dafay jaay boppam, waaye tamit itam daal nekk nag ñu nga xamante ni itam nag mbokk yi daal dañuy jël ay ndaw di leen sàkku, di leen exploiter ci wàllum awra. Ci noonu mbokk yi nga xam ni moom xale bu góor bi feeñ na Es Ndaw biñ ko jàppee nag ci la xamle ni ko daal moom daanaka depuis atum 2024 ba tey dañ ko jàppee ab objet boo xamante ni daal ay moroomu góoram ñoo koy sëyee, waaye nag mu nekk ay góor yoo xamante ni ñoom ñoo ko mag fuuf.
Enquête yi bi mu xuusandee, mbokk yi, turu kenn moo ci njëkk a feeñ, moo di benn entrepreneur bu siiw boo xamante ni mi ngi wekki turu M Diop, toll ci 44 at, maanaam 44 ans. Nee nañu l'enquête révèle que l'adolescent a été transformé et livré à des prédateurs depuis 2024 par M Diop, un entrepreneur de 44 ans. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni te dina xale bu góor bi, moom M Diop itam daal ci la itam nag daal di am ay link yoo xamante ni ñoom itam nag ay naataangoom lañu. Mu ne leen daal am na ab xale bu góor boo xamante ni daal ku bëgg ci yéen dit mën na ñëw, ma boole ko ak moom ngeen koy tëddee. Ci noonu, mbokk yi, noonu daal lañ jëlee itam moom xale bi, ñu ko yóbbu ci ay hôtel yu siiw yoo xamante ni ñoo ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Waaye tamit hôtel bu mu dem daal, ay boroom xaalis ñoo koy jël di ko séyee, waaye tamit di ko fay lu toll ci 70 000 jëm 250 000 francs CFA, maanaam 10,004 jëm 50,000. Loolu lañ ko doon fay moom xale bu góor bi. Waaye itam nag loolu la xibaar daal di xamle. Loolu nag, mbokk yi, moo tax moo am daal ab réseau bu yaatoo yaatu yu nga xamante ni daal gannaaw ba ñu xuusandee l'enquête bi, ñoom ñuy takk dir itam daal jot nañ koo xam. Mu di nag benn tiktoker bu siiw boo xamante ni moom sax jamono bii may wax ak yéen jàpp nañ ko ci dossier wu kii di Pape Cheikh Diallo, maanaam mu di Zal Mbaye. Zal Mbaye nag moom neen daal am na ab vidéo boo xamante ni daal fekk nañ ko ci xale bu góor bi ci téléphone am. Moom Zal Mbaye itam daal muy sëyee moroom gërëm. Loolu itam daal, mbokk yi, gën a garaawal la nga xamante ni moom moo di lii di itam nag mbir mi. Moom xale bu góor bi nag, ñaa leen sànq, ab xale bu góor la bu toll ci 17 at, waaye nag day jaay boppam. Ci jaay boppam boobu nag, mbokk yi, identifié nañ ci 9 ci ay clients yoo xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñëpp dañ doon sekk ak moom, waaye tamit sax ñooñu moom ràññee nañ leen. Mu am ci nag juróom ci ñoom ñu nga xamante ni kenn ki daal mi ngi wékki turu M Diop, moo di sax ki waral coow li. Waaye tamit ab benn nit koo xamante ni daal moom dafay gérer benn restaurant bu siiw, waaye tamit ab benn tailleur boo xamante ni réew mi ñëpp ko xam, waaye tamit, mbokk yi, ak benn commerçant boo xamante ni daal ñoom ñëpp ñoom ñoo bokkoon la nga xamante ni moom moo di dossier boobu. Loolu nag moo waral gannaaw biñ leen jàppee, mbokk yi, ñu defeere leen foofee ne ca parquet bu Pikine Géejawaay. Ñoom ñëpp itam nag, mbokk yi, li xibaar yi xam ne rek moom moo di daal daat nañu itam nag avoué la nga xamante ni loolu lañ leen di toppee. Mbokk yi, tamit ñoom daal jamono bi la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature, viol sur mineur, pédocriminalité, transmission volontaire du VIH et mise en danger de la vie d'autrui. Maanaam daal ñoom mbirum def ay kuréelu ñaawteef di sekk seen biir, waaye tamit sax di jël ay ndaw di leen détourné, waaye tamit nag, mbokk yi, yaatal rek la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di VIH. Loolu nag, mbokk yi, tax na daal gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñëpp jàpp nañ leen ba am firnde ni que nag ñoom daal lañ leen di toppee ñoom ñoo ko def daal, mbokk yi, placé woon nañ leen en garde à vue, waaye tamit nag ba daal leen di transféré ci kanamu ki nga xamante ni nag moom moo di procureur. Waaye daal, mbokk yi, altine bi ñu jëm mu di ginnaaw suba, yemoo ak 30 fan ci weeru mars atum 2026 boobu daal, mbokk yi, lañ fas yéene nag jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di procureur, ngir moom itam mu xool dëgg-dëgg ana fan la wane dig mujj ak gëtëm. Waaye daal, mbokk yi, mbir mi yemul foofu, ndax daal enquête bi xaajagul ba jeex, ndaxte mbokk yi, am na 15 yoo xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñëpp neen daal daal nañuy sëyee xale bi. 15 yoo xamante ni daal ñoom ñëpp li ñu suspecté ci ñoom daal moo di nag ñoom ñëpp ci ay milieux yu aisé lañ jóge, waaye daal ñoom ñëpp, mbokk yi, jot nañoo sekk ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi di wëkkituru es ndaw. Ñoom daal jamono bi ñoom ñëpp, mbokk yi, ñu ngi ci ay loxo yoon. Xanaa rek ñu taaxirlu ngir itam xaarandi, mbokk yi, ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Mbokk yi, tamit beneen xibaar bu dernière minute daal di wàcc ñeel nag benn waay joo xamante ni moom ñu ngi koy itam nag woowee ci turu As John.
As John itam nag mbokk yi di ab jànkatu xasida, loolee la xibaar daal di xamle. Moom itam ci samedi bi daal gannaaw 2 heures jëm 3 heures daal la xibaar bi daal di wadd. Ñu ne nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di As John itam ci liggéey bu nga xamante ni ñoom waa Kër Massar ñu ngi koy amal daal mbokk yi, jàpp nañ ko moom As John. Moom nag dañoo njort ni jamono bii sax liñ koy itam nag toppee rek moom daal mbirum dossier bu Pape Cheikh Diallo. Donte nag demaguñu ci fond bi, waaye daal nee nañ nag moom élément wu brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar ñoom itam daal ñoom ñoo ko jàpp moom As John. Nga xam ni nag tey jii may wax ak yéen ñu ngi ci 52e interpellation bu dossier bii nga xamante ni moom moo ñeel Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. Moom nag ñu xàmmee ko loolu ci itam nag seen ci ay nit yu nga xamante ni dañuy toog itam nag di kuréel di yëkkati ay xasida. Waaye itam nag mbokk yi mu nekk daal nag ab benn mberteel boo xamante ni tey jii kat ñu bëri ci askan wi daal nañ koy am. Bu ñu sukkandikoo nag mbokk yi daal ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di suñu confrères yu Seneweb yi bind mbir mi daal, moom As John ñu gën koo xam ci As Xasida daal jamono bi mi ngi ci loxo yoon. Te sax bi nga xamante ni itam nag jàpp nañ ko mbokk yi daal nañuy yëgal ki nga xamante ni nag moom moo di moom procureur de la République ci itam nag arrestation bi nga xamante ni tey jii ba bis bi ñuy wax ak yéen tey jii daal mbokk yi moom mooy 52e arrestation ci dossier bi nga xamante ni dafa ñeel mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu tey daal mu nekk ñaari itam nag dossier yu bees yoo xamante ni mbokk yi wuute na te mu daal di xew fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi moom As jàpp nañ ko, waaye tamit xale bu góor bi itam nag daanaka rek moom mi ngi itam wuyoo ci turu Es Ndaw, moom itam mbokk yi jàpp nañ ko. Kon nag mi ngi noonu, lii mooy tey la nga xamante ni moom moo xew, mu di ay itam célébrité yu bëree bëri yoo xamante ni daal mbokk yi teg nañ leen loxo di xaarandi rek mbokk yi ana fan la wane di mujj ak gëtëm. Waaye nag mbokk yi bala ñoo daaneel nag suñu émission bi ñu ñëwaat un peu rek ci la nga xamante ni daal moom moo di motivation du jour bi. Ndaxte mbokk yi tout le temps itam rek motivation yi daal nit ñi itam dañ ñu koy laaj bu baax a baax, buñ ko defoo sax nag ñu ne lu tax démb defoo motivation. Waaye daal da ci am solo yenn saa yi itam nag mbokk yi ñuy fàttalante, ndax nag lépp lu ñu andi rek mbokk yi xam nañ ni que ñi ñuy déglu ñoo ñu ko gën a xam. Waaye yenn saa yi fàttali dafay am solo mbokk yi, ndax Yàlla ci boppam sax moom moo ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci loo xamante ni boroom xam-xam yee ko jàngale, mu nekk lu am solo, mu nekk daal mbokk yi ay étapes yoo xamante ni doomu aadama mu ngi koy def jamono bi ci àdduna, te dinañ ko laaj. Mbokk yi nit képp kuy dund, képp koo xamante ni Yàlla bind na la nga am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ak foo mënti bokk ak koo mënti doon, dinañ la laaj mbokk yi ay ponk yi nii. Question bu njëkk moo di sa dund gi ci lan nga ko jeexale? An umrihi fima afnaahu. Dinañ la laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexalee. Ndax mbokk yi am na ñoo xam ni Yàlla da leen di bind, ñoom seen préoccupation lépp alal la, seen xel nekkul ci jaamu Yàlla, seen xel nekkul ci yenn saa ñu toog dem ci Imam Mansour Diouf Tivaouane ne ko ah man kat sama borom dama ko tooñ lu bëree bëri na laay jéggaloo. Imam Mansour Diouf ne la kat booy jéggal da ngay tuub, jox la ay directive nga def ko. Wala itam nag yenn saay nga am masala nga dem ci Ceerno Ibrahima Dia mu jàngal la nga xam. Yenn saay maanaam nga pan ci diine nga dem ci Oustaz Medoune Diop mu jàngal la. Au lieu nga def loolu nag mbokk yi nga topp bànneexu àdduna rek. Te mbokk yi àdduna jarul topp de. Àdduna jongoma la joo xamante ni gis nga danga koy topp nga yaakaar ni yaa ki nekk mu xëy wor la dem ci keneen. Xam nga jongoma moom boo ko toppee yaakaar ni kii moom yor yaa ko war topp, sa temps bi yëpp nga def ko ci. Fa ngay demee ba yaakaar nag teg nga ko loxo mu fël la sa loxo dem ci keneen. Noonu la àdduna mel mbokk yi. Kon nañuy moytu bànneexu àdduna ba fàtte nag mbokk yi di jaamu Yàlla. Moo tax ëllëg ci biir dina la laaj sa dund bi ci la nga ko jeexalee. Waa léegi ñiy sàcc alalu jàmbur di lekk riba, ñiy triyande, Ñiy jaay seen bopp di ko dundee, borom ñaari tur yi, bu dee ñoom ci loolu lañ jeexalee seen àdduna, mbokk yi, est-ce que duñu am gàcce? Moo tax kon na nga bàyyi xel ni ak loo mënti def ci àdduna, mbokk yi, ëllëg dinañ la laaj ci lan nga jeexalee sa dund gi. Waaye tamit nag mbokk yi, dinañ laaj itam nag sa ndaw ci lan nga ko paase. Am na ñoo xam ni seen ndaw gi yépp caaxaan la, duñu julli, duñu woor, duñu fonk seen wayjur, duñu def li Yàlla digle. Ñoom daal seen bakkan képp lañ topp. Am na ñoo xam ni instant bii nga may déglu nii, ñoom instant bii la ñuy soog a nelaw. Ñoom dem nañ sax ba woowee leen ay nitu milieu, maanaam ñoom xamuñu bëccëg. Ñoom daal guddi la ñuy génn régler seen côte, dem ci bërëb yu sedd yi, nekk fa, nekk ci seen bakkan ba bët set ñu tëdd di nelaw. Kon bàyyil xel ni bis dina ñëw, loolu nga def lépp dinga ko rendre compte sa biir bàmmeel. Waaye mbokk yi, am na beneen bu des, sa alal bi nga xamante ni moom la Yàlla jox, Yàlla dénk la alal. Ndax nag mbokk yi, Yàlla bu la joxee alal, am na som bu mu la jox nag, xamal ni du pour yow dong, daf la jox ngir nga bokk nit ñi. Waaye sax mbokk yi, même boo ko bokkul ak nit ñi nag, kon na nga xam ni kon sa alal ji la Yàlla jox, kon danga ko war a dugal fu baax, danga ko war a dugal fu am te nag mbokk yi Yàlla daf ko gërëm. Waaye tey jii nii nga am sa alal, nga mel ni Ama Thiam, yow daal yàkkamte nga rek ñu tuddee la soirée, nga def sa gàngoor dem ci soirée ba di baatare. Te pourtant xaalis bi ngay baatare tey jii, boo ko xooloon ay miskin nga jox leen ko, dinañ lekk ba suur, naan ba màndi, Yàlla bind la ki tiyaaba. Ay mbokk yi, ku xamoon joxe ñam li ki toll. Ay mbokk yi, ku xamoon nit ko am soxla nga génne ko ci soxla yooyu. Yenn saay nga gis nit ñoo xam ni mbokk yi dañuy am ay jafe-jafe lool, nga gis ay bonne volonté ñoo génne leen ci. Ñooñu kat buñ ci yàggee ëllëg ci biir, buñ jàkkaarloo ak boroom dañu rus mbokk yi. Kon daal mbokk yi, nañu bàyyi xel ñett question yi nga xamante ni question yu am solo la mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, xamal ni ko daal ziar nañ la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah, di suñu yaay bopp ndeysaan. Ndax keroog ndeysaan daf ñoo wax wax daw yaram bi suñu yaay génne àdduna. Suñu àdduna muñ rek moo fi nekk, defal ñu wallaay ndeysaan. Kon sant Yàlla ak ñeneen ak ñeneen mbokk yi ñi woote naan ñu kat xamal ni ñàkkoo yaay. Kon daal sant Yàlla mbokk yi. Waaw, loolu tout le temps dafay ñëwaat ci sama image. Man daal awma lu dul yéen ñi nga xam ne ngeen di déglu mbokk yi, ñi nga xam ak ñi nga xamul, ku nekk ñi woote nañu ndeysaan. Am sax ñi nga xam ne ki tàng-tàng bi dañ lay woo ndeysaan, nga xaw a jànnaxe, ñu ma sawu la ndeysaan, nga pare bëgg xam nga ren enregistré numéro fekk instant boobu. Te bëri na ñoom te nag mbokk yi yónnee nañu message ci décès bi boobu nag, fekk sama téléphone dafa dem sax maanaam ba WhatsApp bi sax daal di réinitialiser wu, mënuma xam sax ñi ma message ak ñi ma message doon mbokk yi. Waaye daal jàpp naa ne mbokk yi yéen ñëpp ñi woote woote nañu, ñi ko def seen biir xol def nañ ko mbokk yi. Kon Adja Sukay Diouf moom itam daal mu yóbbaale ñëpp rek, suñu yaay Adja Mari Diop ak ñëpp rek, macha allah, ki taxawaay bi moom seen mbokk yi taxaw ngeen ñu ko keroog bi bis bi dalee suñ kaw, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér, macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax moom itam, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax a baax depuis Italie, ah Oustaz Medoune Diop maa ngi koy ziar. Alaaj Ibrahima gi bëgg Fall sama xarit bopp moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax sëñ As Diop, maa ngi koy ziar. Aliou Tall maa ngi lay ziar, ah Ibrahima, waaw Ibrahima moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seck maa ngi koy ziar bu baax, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax, macha allah, di président des Jaam Tukulóor de la diaspora. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, ki nga xam te nag moom moo di soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Ah nuyu itam nag bu baax a baax Adja Yaa Fatou Mbaye sama yaayu bopp Jaara Clarisse, maa ngi lay ziar yooyu itam nag bu baax, macha allah. Ah nuyu tamit nag bu baax a baax, macha allah, Ndiassa Meng, Ibrahima Mbodj, maa ngi leen ziar yéen itam bu baax a baax. Hadj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar bu wér, yow itam ziar naa la bu wér. Mu jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyoo bu baax a baax itam nag ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Mbodj, ah Hadj Malick Dia, ah ak tamit nag Adja Ndeye Gueye Mansour, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, ndax moom itam nag tey mooy anniversaire am.
Ñaanal ko bu baax baax, yàlla ko yàlla sàmm, macha Allah. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam ngeen ni que nuyu nañ leen bu baax baax, ziar leen. Mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ngir wala sax ngir jot ñu directement ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, 77 618 62 08, 290 40 33. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Awa Nasiru, ah Adja Aminata Dieng, di xam te ne nag ndeysaan moom sama jigéen bopp la itam daal, ak képp ko xam ne daal mbokk yi tudd nañ la ci suñu biir xol rek ndeysaan. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.